Di la souhaité waat excellente journée du mardi. Souhaité ko bépp téléspectateur u Sen TV, auditeur u Zik FM et en tout cas tous ceux qui nous suivent à travers différentes plateformes numériques. Fii moom ko fi toog ci ëtt bi, comme ni may faral di ko waxee, askanu Sénégal ngay wax ak. Su ma nee askanu Sénégal ak mooy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëmaat ci jàppale bi nga xamante ne ni ñu koy jàppale ci nattu bi. Xam nga déjà nattu moom bu jeexul loo ci gis rek ci la. Mooy tax ma répondre sa question bi. Parce que ñii moom li ñuy accès pouvoir lu doy di askan lu bëri li ngay wax du dëgg, nga nax askan boobu ba egsi pouvoir, def naa loolu nattu weesu ko. Mais comme nax nga ba am li ñaan nag bu ñuul boo ci génnee même weex war a sant Yàlla. Comme yow da nga naxee rek ba falu, nga war a soppi doxalin. Xëy na nga ne ah li kat xëy na daf maa jomboon, waaye comme am naa ko naa xool bu baax ni ma ciy defee ba ni ma koy defee. Wax dëgg Yàlla, kenn du xam samay feem, kenn du xam nu ma ko doon naxee, mais nax yooyu moo continué waat. C'est-à-dire que li may expliquer mooy ñoom seen mode opératoire, Mambay, mooy li tubaab naan populisme. Populisme mooy, Mambay, da ngay xool li nit ñi bëgg a dégg nga di ko wax. Bu dee da nga nekk opposition ba falu, lu nekk nag la lay jaral. Léegi xam nga loolu moom, bu dee da nga falu rek, yow di nga am ay jafe-jafe pour ni nga doon naxee nit ñi nga fexe ba di ko nëbbu. Comme mënatoo ko nëbbu nag, parce que Olof Ndiaye nee na, sëñ Mambay, képp ku ñu xam sa muus noppi ngaa muus. Bu nit ñëpp xamee ne da ngaa muus, muusatoo.
Sa muus jeex na.
Sa muus jeex na parce que mootoo nax kenn. Léegi nag bëgguñu ñëpp xam ne ñoom dañoo muus. Moo tax ko mel ni Bougane Gueye Dany, mais daf leen di déranger, parce que xam nga dañoo falu rek ba ku mel ni Bougane li mu comprendre mooy comme yëf yi ay nax la woon, lu bëri noonu wax du dëgg, kon jarul ngay xaar di leen may délai, parce que ñoom bis bu ñu faloo rek del xool premier acte de changement bu ñu posé mooy recevoir Matar Diop bu Banque mondiale, mooy ki njëkk recevoir ci palais bi Sonko ak Diomaye. Ak li ñuy wax yëpp ci Banque mondiale pendant 10 ans ak ci FMI. Sonko ne su ma gisee déggee Banque mondiale, FMI di gërëm Sénégal damay lox. Kooku la njëkk a recevoir. Nga xam ne ñii kon li ñu doon wax nekkutoon, amutoon, dégg nga. Et que système bi ñu fekk la ñuy continuer rek. Léegi kon loolu looy xaar? Loolu bu ko Bougane waxul wala sëñ Mame Mbaye Ndiaye waxu, kan moo koy wax? Te il faut mu am ku ko wax nag. Léegi dañuy dem ba si yàgg nag ne kenn du wax, surtout nag ñu jëm élection, parce que ñu bëri ci Sénégalais yi, ginnaaw ba Bougane mi ngi wax, sëñ Mame Mbaye Ndiaye di wax, Fofana di wax, ah Thierno Bocoum di wax, Barthélémy Dias di wax, ak ñeen Abdou Mbow di wax, ak ñeneen ñu nekk ci opposition bi di wax, Doudou Wade di wax, ñu xam ne ni ñaa ngi commencé yeew, ñu leen di dañ leen ngalaab bu ñu waxati. Parce que xam nga bi mooy ñaareel yoon yi jàpp Bougane. Njëkkoon dañ ko convoqué, xam nga, après bàyyi ko comme si, te loolu sax mooy dëgg, du comme si toppee wuñ ko woon dara. Li mu waxoon ba ñu woo ko jarul woote. Woo Cheikh Yérim Seck bàyyiwaat ko, mooy li mu waxoon ba ñu woo ko jarul woote. Woo Kader bii liggéey fii ci kër gi Sen TV bàyyiwaat ko, mooy li mu waxoon ba ñu woo ko jarul dara. Parce que li Kader wax, mais lu ko raw foofu la Ousmane Sonko wax, lu ko rawaat foofu la Guy Marius Sagna wax. Te buñ ne yoon, yoon dafay yem ci ñëpp, mais mënoo am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Benn yoon boo xam ne dañ koy appliquer Thierno Diop te kenn du ko appliquer sëñ Mame Mbaye Ndiaye bi, xam nga loolu amul fenn. Donc grosso modo lii bett ñu ci loo xam ne genre dictature bu rampante la. Comme ñoom li ñu doon dig nit ñi mënuñ ko def, il faut ñu jëm leen xëpp napp leen ba duñu même bu ñu meree duñu wax. Mais ki leen di yee tamit, xam nga nee naa nag fii mooy kër dof yi, nee nañ kër dof yi, ñu ne ah kay nangu nañ kër dof yi. Parce que kër dof yi nag xëy na, mais ni ma ci dégg après mooy fii tant que ñu ngi wax rek dof yi dañuy wér. Du kër dof yi tekkiwul ne fii ay dof ñoo fiy xëy, parce que kenn waxu fi waxu dof. Loolu leer naan ñi la ñuy wax, ñi ñuy nax kay xam nañ leen. Donc kër dof yi mooy comme fan, xam nga fan moom am na wàll soo xam ne ca fan boo fa demee ñaan kër dof yi dañ fay fajee dof. Encore que sax ñun ñàkkuñ kersa du ñu waxee noonu. Parce que ki nga xam ne dafa tàqal ko sagoom, xëy na dafa feebar rek, xëy na natt bu ko Yàlla teg la rek. Waaye comme ñoom ñoo ñu ko tuddee, ñu jël tur bi, après ñun wax compréhension bi ci am. Parce que affaire ASER ngeen naan yéen li ñaan li ngay kii balaa ngaa digle cangaay day fekk nga set. Bu ngeen diglee cangaay ci bonne gouvernance, affaire ASER am ci wàllu ASER am fii lañ koy leeralee, ci wàllu ONAS am fii lañ koy leeralee, li ñuy waxal Pape Alé Niang am fii lañ koy leeralee.
Fi la ñuy jubbantee quoi.
Waaw, léegi bu ko defee ki ne ci biti comprendre toon ñu naxoon ko yóbboon xelam, kooku xelam dafay commencé dikkaat. Ñu ne kër dof yi, yaa ngi dégg, parce que ñi ngi leeral. Donc li ñu teg ni président Bougane Gueye Dany, ñun bettuñu, moom tam bettu ko. Te fii moom jëfaroon na ab saagam ba pare, xam ne tout le temps mën nañ ko woo, parce que nature régime bi ngay xool ñi ñu gouverner ñan lañ. Boo xamee seen nature rek dara du la bett si ñoom. Mais nag toujours ma fàttali la ko, du bis bu nekk la bàyyi di tabaski. Am na loo xam ne boo koy añee.
Mais bu yàggee di nga fande. Dañoo war a xool ci nguur yi leen jiitu, te li ci jig ñooñu du leen ci jig. Dama ne la, sëñ Bambey, fii président ba fi falu rek jëm nga fi instauré genre dictature, mais xam nga ne du dem, nga tegal ko ci suuf, wote waxtaan. Nga tegal ko ci suuf, bàyyi justice di dem. Mais ñoom góoma ne justice la ñuy doxal. Li ñu wax yëpp ci Conseil supérieur de la magistrature, bu ñu faloo rek di xool ay pexe, bu ñu tegee seen loxo ci Conseil supérieur de la magistrature, continuer di teg seen loxo ci justice, nga war a xam ne ñii kat, nga war a laajte ndax seen pexe jub na. Mambay, nga war a laajte ndax seen pexe jub na. Loolu wax jooju ñi ngi ko jël sax teg ko fee, te pourtant ñooñu ko digoon. Mais comme fii la lépp fii lañ koy leerale, wax jooju ñun tam dañ koy topp. Donc genre débat yooyu, Sen TV di ko entretenir, Zik FM di ko entretenir, ci wàllu politique ku mel ni Bougane Gueye Dany di ko entretenir, ku mel ni Barthélémy Dias di ko entretenir. Loolu moo tax ñoom daf leen di métti, parce que nee naa la, sëñ Mambay, képp koo xam ne dafa am loo aj ci kaw mbaar mi, doo bëgg kuy teen.
Doo bëgg
ku làqu ci ronal bi, doo bëgg kuy ronu. Lii nag mooy wax ji.
Très bien, Thierno Diop, dañ doon nuyoo nii rek. Waaye après mbir yi dañ koy teg benn par benn, waxtaanee ko, faram-fàcce ko, ndax nag mbir yi daf noo ñor. Yaa ngi koy wax sànq, ñor na Bougane Gueye Dany ñi mu bokkal ci langue politique, waaye ñor na ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, parce que mënuñoo wax des médias te doo dégg ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ci kër gi, ndax moom mooy PDG bi. Li mu doon def ji social lañ ko mën a jàppee, te ñun des médias, ku ñu xam-xam ñu ci social. Bi ñu sampee kër gi ba léegi ci social la ñuy dox. Donc bu ma déggee ay nit di wax naan provocation la, dafa bëggoon nëbb buzz bi, damay ragal ne peut-être dañu xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk, parce que koo xam ne nii ba muy dox ci social, daanaka président Bassirou Diomaye Faye nekkagul, doonagul ku ñu xam ci politique. Bu fekkee mi ngi ci nekkoon sax, ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, boobu xamaguñ ko ci wàllu politique, te boobu moom moo ngi dox ci social. Su ma jumul 2015, inondation bu metti bi fi amoon, ñun ñëpp ñoo ngi nekkoon ci gox yeex goxaan yi, nekkoon ay reporter. Mu organiser lu rëy, seen action daal di juddu, mu am ay lu ñu dajale, ñi ku si nekk loo am andi, ñi am seen xaalis, ñi am seen matelas, ñi am seen yére, ñu jël lépp dajale andi, ñu jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yittewoo. Ku nekkoon ci ginnaaw loolu moo di Bougane Gueye Dany. Boo ñëwee fii ci kër gi rek doy na misaal, ndax social bi nga xam ne ñu ngi koy defan émission Tës moom moo jiitu laay mën a wax. Saa su ne ay nit ñëw fa, ñu dimbali leen. Loolu bu neexul woon Bougane Gueye Dany du fi am, parce que moom moo nekk ci kër gi. Boo génnee ci émission Tës kër gi ñu.